réaction de Jimbori. Alors Jimbori, dañuy enchaîner ak gis nañ dis bi nga xam ne le monde de culture yeewoo nañ ko barki Demba Ndiaye, ki nga xam ne moo di Baye Zale. Ku ne Baye Zale nekkoon na ménagère ki nga xam ne moo di Sidi Diop. Ba mu jógee ci Sidi Diop, liggéey nag ki nga xam ne moo di Mandiaye Seck. Ba tey moom moo nekkoon ménagère ki nga xam ne moo di wala Wally Ballago Seck. Démb nag lañ ko jébbal suñu borom foofu ci cimetière Yoff. Ñun waa Trace 221 teewoo nañ ci, jox leen bépp information bu ñongaloon bii de mel. Bëriwoon na ay polémique sur les réseaux sociaux. Démb gis nañ ci enterrement bi Sidi Diop, ñoom Mandiaye Seck teew nañ, waa suba teel yëpp gis nañ leen teew nañ, mais gisuñ fa Wally Ballago Seck. Lii de mel nag bëri na polémique ci réseaux sociaux yi, Jimbori.
Waa xam nga, buñ ne gis nañ fa ñëpp, gisuñu fa Wally. Wally fi mu nekk ak fi ñu nekk nii du sax benn, parce que déjà Amérique bi mu nekk rek, suñ nekkee ci guddi, ñun ci bëccëg la ñuy nekk, bokkuñ sax, du dëgg. Kon ñun ñëpp xam nañ ni Wally Seck dafa demoon Amérique, du dëgg. Te fam dem ni nga demee jékki-jékkiwul ñëw, du dëgg. Ba pare xam nga tey Wally Seck munul dem ba Amérique, contrat tënk ko, waa ji paasal ko, paasal orchestre bi yëpp, di ko fay, fay orchestre bi yëpp, fay hôtel yi, fay billet avion yi, ñëw renvoyé date yi. Borom programme bi moo ko mën a def, mais Wally mënu ko def.
Mais xanaa Baye Zale daa soriwul ci Wally. Gis nañ lu tax Wally bàyyiwul itam yi nga xam ne foofu ci contrat, à ce qui paraît que contrat nekk foofu ci Amérique, mais lu tax bàyyi contrat yi ñëw assister frère am ak Baye Zale nu mel ci Wally Ballago Seck? Dégg na lu ne ndax Wally Ballago Seck ak ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ginnaaw ba mu nekkoon Wally Ballago Seck ba léegi mu ngi ci def liggéey bu am solo ci côté Wally.
Waa xam nga Wally bàyyi affaire bi ñëw, man loolu du maa koy wax, Wally moo koy wax, mais dama lay wax rek li jaam du dëgg. Tey li actuellement nii ñiy wax, ah, li Wally mi ñu gisul ñiy wax li ci Wally def, est-ce que ñi ñu gisul def na ko ci?
Li ci Wally def wala la ci def wala la ci def.
Hmm? Non, loolu du ma la ko wax, parce que xam nga tey waa Faramareen ñoo gas, ñoo yóbbu, ñoo dëj.
Mais ñenn ñi dañuy commenter lu bëri que ni présence Wally tamit beneen xar kanam la woon ci.
Non, présence Wally mënta gaawee noonu. Am na fi artiste bu mag keroog bi membre orchestre am génnee àddina, da ko rob ba pare ci suba gi mu dem tëgg soirée, mu dem tëggi. Pourquoi wax bi war a ñëw ci Wally? Wally bu doon Sénégal la nekk, ñu gis ko mu wër di tëgg bañ a arrêté loolu, wax dëgg Yàlla mun nañ dal ci kawam. Am na wala amul? Ba pare moom nekk na fii Sénégal sax, ay nit jox ko xaalis, gorom génn àdduna ci këram, mu ñëw tëgg ba pare ci fajar gi la ne leen dama am dëj. Booy liggéey liggéey la, du dëgg. Yaa ngi dégg? Kii génn àdduna nag, ñun ñaanuñu woon Yàlla mu génn àdduna suñ sañ. Ba pare ci liggéey bi la bokk. Ba pare lii lee Wally dem doxi, ki dox ba loolu nekk moom bokkaale na ci.
Li Wally dem doxi.
Non, pour ñaanoon na Yàlla orchestre bi tey avancé ba nga xam ni international di fa am ay contrat. Du dëgg. Dañ Wally dafay am ay contrat te Yàlla na yokk. Am na wala amul? Mais demoo Wally liggéeyi ak génnu àdduna Baye Zale bu ñi ko taxale di ci wax, ñooñu ñan lañ ba pare?
Mais gis nañ ko si
Ñiy wax wax ji, xaara booy, ñiy wax wax ji, ñooñu danoo tendance Wally.
Ñiy wax wax ji dañoo tendance Wally.
Dafa am fuñ bokk, moo tax wax ji safewul.
Mais est-ce que bëgguñ ko rafetal? Parce que ku ne génn àdduna dafa nekk loo xam ne lu diis, c'est à jamais.
Non,
Nga ñëw assister en tant que koo xam ne tey jii moo yoroon sa lépp. Ku ne ménagère, mën naa ni ménagère lépp lu artiste di dox wala lépp lu artiste loo xam ne da koy jëmbal ci côté ay projet, moom ménagère bi moo nekk ci ginnaaw di ko couvrir.
Bëgg na ko rafetal, ñoom dañ kaa bëgg a rafetal, ñoom ñu koy wax. Lu tax bi Baye Zale génne àdduna ñoom ñuy laay di wax lu leen wóoru? Ñoom lu tax arrêté wuñ? Xoola gaa yi wax nii di koy téere lañ yor. Bu dee sëñ Bada la doon wax noonu. Léegi dama lay wax benn affaire. Sëñ Bada, mun ngaa génn prison yor xaalis, yor billet, njëgu billet wu Maroc, mun nga ko yor, mun nga ko,
Non, moom dëgg fa mënu.
munoo ko.
Mënu.
Léegi lan moo ko yóbbu Maroc mu toog fa di saaga? Waxal ba pare plateforme bi muy waxee noonu amul xaalis de, lan mooy retour am? Xoola Ñiy wax wax ji yépp, koo ci jàngat yorul casquette buñ ko dégloo. La muy wax noonu, li ñuy wax ñoom casquette pour xam nga tey wax boo gis ak ki ko war a wax. Li ñuy wax nii moom la ñuy wax ci ñëpp ñoom. Bu jigéen dee ñu jiiñ ko caga, bu góor dee ñu jiiñ ko góor jigéen. Yaa ngi dégg? Bu dee am nga ko siiw ñu jiiñ ko moo la rey. Lii mooy seen wax. Lii duma dañ di ko répété. Gisal Kaliphone Sall, Ahmed Cissé, Sokono Sere, Adamo.
Mais ñoo ngi fare ci diaspora.
Serigne Bada, waa baal ma ma wax la, ñoom ñoom nekkuñu fi. Mais est-ce que xam nga entreprise bi ñuy liggéeyee? Entreprise bi ñuy liggéeyee, xam nga nu mu tudd?
Nu mu tudd?
Sañ wax.
Entreprise sañ wax.
Waaw. Xam nga seen directeur kal la? Xam nga ko?
Kal la?
Wéef. Koo ci wéef mu waxal la. Ba pare yow mii di xale sax xamuloo ñooñu seen continuité lan la. Xam nga tey télé bii nii am na télé bi am na continuité, am na loo leen di gën a kii, gën a focus.
Bien sûr.
Ñee boo la laaj ñoom sax boo leen laajee si lan lañ focus xamuñu ko. Focus su mbaam rek lu leen neex. Ba pare tey ñun ñooñu ñiy wax lépp musiba yi nekkuñu ci biir dëkk bi, ci biti lañ nekk. Imaginel nit génn àdduna nga ne nit na dagg soxlaam. Ba pare ma wax la dara, gars yi di wax Wally Seck na arrêté affaire bi ñëw si kii bi. Léegi Wally bu arrêté woon, ndax lu muy rembourser promoteur bi ndax am na ko la amu ko?
C'est la question qui se pose.
Ba pare barke démb gis nañ ko mu génnee 210 millions joxe ko, jaay otoom. Ñoom ñoo wax ni Wally Seck ndekete yorul dara, muy jaay otoom faj yaayam. Léegi bu defee lool moom retour bi lan la? Ba pare moom dañoo tëgg ba pare yëg ko, yëg ko waxal rek, dañoo tëgg ba pare doog a yëg ni sa waay génn na àddina. Du dëgg, du noonu. Léegi nag tey ni ki àllarba la waroon ñëw, mais gis nga ñee waxi ñee boo gisee tey ñu indi ko ci Wally Seck di wax ñee ay vie la ñuy wut rek, am côté bu ñu bëgg a wàcc, am côté bu ñu bëgg a yéegal. Lii moo tax ñu yor wax ju ñaaw ji di wax, wax dëgg Yàlla. Mais tey Wally Seck moom bu amee dëj dañ koy attaqué, parce que ba yaayam génne àdduna dañ ko doon wax na bàyyi way. Wally Seck Waa déedéet, Wally Seck fii Sénégal waykat la fi wala Yàlla la fi?
Toogoon na fi sax ne bàyyi na. Woykat la.
Yàlla lañ ko fi def bi.
Pourquoi?
Ñee ay jaamukat xërëm Non, boo fi nekkee Waaw.
Pourquoi Yàlla lañ ko def? Parce que boo nekkee artiste tamit, Jimbori. Grand bi, boo nekkee artiste di mel mënut a ñàkk parce que showbiz moo demee ni di mel.
Non, showbiz dafa am waxu showbiz. Am na ku génn naan non Wally Seck, nga baal ma si wax bi, sàcc la. Kuy li muy wër di tourner, kuy sàcc dana liggéey, liggéey lay def de. Waxal moom mu toog di wax wax bu ñaaw boobu, du dëgg. Léegi dama lay wax benn affaire, showbiz dafa am waxi boppam, du dëgg. Ba yaayam génnee àdduna, ku génn àdduna ñu ne Wally moo ko génnee àddina, Yàlla nga ko def bi. Su doon moom ku génn àdduna mu def la mooy génne waate àdduna. Gëm naa ni yaayam du dem parce que si xolam la nekk, te xam naa ni yaayam moom tamit Wally Seck si xolam la nekk, du dëgg. Mais waxi ñii tey boo gisee man ak yow ñu ciy waxtaan nii, dañ ciy waxtaan rek, mais ñooñu seen wax du wax. Ku xam ne bi mu njëkkee ñëw sëriñ la leen wax, sëriñ la départ dem influenceur boobu ba léegi njabootam na namm ko, munul fexe ba toog ak njabootam. Kooku ay waxam est-ce que mat na teg di wax? Yow tey boo demee prison nga génn, xanaa di nga toog sa doom yi nammanti koog yow. Mais nga yow nga génn ba pare jëlaat avion ni fes feneen di defaat lu toll ni liñ la dugalee woon kaso. Est-ce que kon doo ñu delloo suñ carte d'identité? Waxal, parce que réew kenn ku ci nekk da cee am wàllam. Boo demee ba sa wàll yow saaga rek nga koy def, wax dëgg Yàlla, kon war nga ñu mën a delloo suñu carte d'identité. Ba pare ñoom li ñuy def noonu, li ñuy def dañ koo jëndee ñàkk ñëw ci réew mi, mënatuñ fee ñëw de. Adamu.
Ñoom yenn influenceurs yu nekk ci côté international bëri na ci.
Ay Kaliphone, jàppal Kaliphone, Adamu Sokono Sere, Ahmed Cissé, sëñ Bada boole na ci boppam, wax leen ñu ñëw fi.
Adama dem na ba fi mu juddoo ñoom rek ñemew faa dëgg tànkam ndax wax bu ñaaw. Xoola bës bi ñu am, li leen ko may mooy wax nit ñi wax bu ñaaw, te nit ñi mënuñu leen a fekk fañ nekk. Mais ñooñu duñu star de. Bu ñu nekkoon fii, yow benn yoon lañ koy wax, du ñaar, ñu fat la. Du dëgg? Loolu mooy wax bi. Mais ñoom fa ñu nekk di saaga réew mi ba pare, réew mi dafa am ñu xam ne ñoo leen neex.
Dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo leen neex.
Ñuy saaga réew mi leen neex, parce que am na ñoo xam ne ñu nekk fii ñoo leen di wéef, ñoo leen di jëndal ay iPhone, ñoo leen di defal luñ bëgg. Dafa naa nag kenn du toog ci branche di ko chier, te defa naa ni kuy toog di saaga réew ak ki kay jàppale, kiy toog di ko jàppale, yépp a yem. Du dëgg? Ñoom nag dafa am xaalis yoo xam ne boo ko lekkee foog nga jóg suba teel. Xam nga loolu? Moo tax ñoom dañuy jóg suba teel.
Ñoom ñu nekk ci sur le plan international, ñoom ñenn influenceurs.
Déglu ma, am na xaalis yoo xam ne boo ko lekkee laa wax de, foog nga jóg suba teel. Am na xaalis ñu xam ni.
Ah, wax dëgg la laaj nag.
Am na xaalis ñu xam ni boo ko lekkee foog nga jóg suba teel. Moo tax ñoom ñu jóg suba teel.
D'accord.
Am na fuñ bokk.
Am na fuñ bokk.
Waaw, mu ngoog daal, wax laa la wax.
Loolu am na solo, am na fuñ bokk d'après les éclaircissements ki nga xam ne moo di Baye Sall. Ba tey dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom xaare ko àjjana yi gën a gën a kawe.